Ziar ziaratan mbokku internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne aussi tey dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Ngor, ñëw seet si benn mbër, un espoir, une valeur sûre de l'arène, un gars qu'il faut suivre de près. Maa ngi ñëw seet si Feugeula bu écurie olympique bu Ngor. Feugeula, nuyu naa la.
Yee, fay naa la sëñ naa di wax auzubillah, bismillah, dina wala Yàlla. Yee, ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur. Di ñaan yàgg fi lool ak ku du waajur. Di sant suma sëriñ, sëriñ seen ndigal Fall, bàyyi maam Mbacke Fall, bàyyi maam Samba Fall, di ko wax yàgg fi lool Fall. Di nuyu waale sëñ Cheikh Fall bàyyi bu góor, di nuyu sëñ Cheikh Ndigal moom sëñ Modou Moustapha Fall, di nuyu kullu Baye Fall ak kullu Murid.
Waaw, kooku mooy Feugeula bu Ngor. Ah, rakk ji, du ma la mooy dara, comme j'ai l'habitude de le dire. Ah.
Waaw.
Yaa ngi may dégg.
Noonu la demee.
Xam naa ni cool boy nga et tout et tout et tout. Yaa ngi may dégg, da nga ma macha Allah, da nga discipliné, da nga joxe cër et tout et tout. Mais su ma ñëwee tey jàkkaarloog yow, c'est pour ñu dalante quoi. Kan mooy Feugeula?
Yee, Feugeula benn xale la, benn doomu lébu la. Yee, bu juddoo Ngor, màggee Ngor, defee léppam Ngor, si Ngor. Yee, am Ngor ba noppi, foog seen ne dugg si làmba ji, wane ne waaw, doomu Ngor yi ñëwee fi, mar nañ ñu doon li gars yi di wax si yeneen côté yi, côté banlieue bi. Yee, mbër mbër mbër, daanaka mbër fi la fekk baax, ndax ñun dañuy yeewu rek daj tefes. Yee, te tefes bu ñu waxee bëre rek, tefes la, si tefes la tàmbalee. Yee.
Kon daal loolu ngay maanaam noonu nga ma mën a présenter Feugeula. Mais bu ñu ne Feugeula bu Ngor, Feugeula Lansar la féete. Yow nga dëkk Ngor ne Feugeula. Déjà lan moo la inspiré ba nga tuddee sa bopp Feugeula, wala Feugeula lan la la won, wala lan nga gis ci Feugeula déjà ba tax nga tuddee sa bopp Feugeula?
Waaw, ndeysaan, loolu dinaa sawar a tontu loolu, ndax loolu daanaka depuis 2009, j'espère.
Baat bi ci kaw tuuti.
Waaw, depuis 2009, sama première mbapat, jour bi may njëkk a takk ngemb, ñuy wax mbapat dëgg. Yee, jour boobu laa takk jaaji fees del sotti ko soo mi xam. Gars yi na ma: "Yow da nga am benn mbër booy njuróolu quoi, Feugeula", affaire yooyu. Suma benn grand baaba dama jëral tur boobu, bindul loolu.
Da nga takk jaaj yi, gars yi ne kii comme Feugeula teg teg.
Voilà, arñe bi, tout ça, xam nga.
Comme boobu instant boobu Feugeula li mu daan takkee pétaaw yeeg yooyu noonu, affaire yi mu nice quoi.
Pétaaw yi, dàq yi, xam nga, sotti ko soo mi, siisu arñe, affaire yooyu noonu. Gars yi na ma jëlal turu Feugeula bi. Ma koy nuyu au passage ba États-Unis, ñuy déggante saa su ne, mu may xelal, di ma teg si code, xam nga. Taalibi Serigne Saliou bi, di ko wax: "Yow dundal, yow sa dund am na njariñ."
C'est ça.
Waaw.
Déjà nga mbapat boo ma ne 2009, 2019, 2020, kon ça veut dire que ne Feugeula bu Ngor am na 11 ans ci làmb bi mu dalee takk ngemb jusqu'à aujourd'hui.
Waaw, ndax tarbiyu naa ko lool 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 sax, tarbiyu naa ko lool lool lool, mbapat naa, mbapat naa, mbapat naa ba sonn. Yee, ba période bi ñu may wax dugal si arène bi, dafa fekk jotul. Yee.
Boobu yaa ngi nekk xale bu ndaw.
Maa ngi ne xale, xam nga rek, ñi ne maan dugal, ñi ne maan noo xaaral, xale nga. Yee, mais bi mu demee ba jot, yee, dugg nañu si bismillah, te ñu ngi ñaan Yàlla jeexal ko si alhamdulilah. Yee.
Du ma ñëw gum ci arène bi, ah, damay dellu si ci mbapat bi, nga bañ a sàcc film bi. Ne nga 2009 nga dugg ci benn mbapat, takk jaaj yi, sottee ko soow mi, gars yi ne: "Ah, sama waa ji, kii di niroog Feugeula." Est-ce que mën nga dellu si waat ci sa parcours bi ngay mbapat?
Waaw, sama mbapat moom, Ngor moom, boo laajtee dañ naan kii mooy champion bi, ndax sama mbapat moom, macha Allah, man sama mbapat damaa reeñe quoi. Man sama mbapat reeñe naa trop. Benn yoon bi ma juddoo ba léegi, benn yoon laa mas a fàttaliku fu ma daanoo mbapat premier tour, te boobu Yoof laa ko daanoo.
Tournoi?
Non, mbapat gala tournoi, waaw. Mais combat na may maa ngi si daanu ñetti yoon sama life, mais bu dee mbapat, benn yoon laa daanu premier tour. Jël naa ay drapeau, jël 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 ba sonn, demoon naa bañ tere ma bëre.
Maanaam mbapat boo dem da ngay daal ñëpp jël ko ñibbisi.
Voilà, mbapat bu ma dem damay dem toj mbapat bi yëpp ñibbisi.
Gars yi dem ba ne la: "Non, sama waa ji, yow jaratul léegi ngay."
Jaratul ngay bëre, yow toogal xaar bu sa combat arène jotee nga dem bëre ji. Yaa ma dali jàng du doy daal.
Non, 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 jàng du doy. Mais ci combat nommé yi déjà, yéen mën naa ne saa bi ngeen mbapatee Ngor, Wakaam, jàpp Yoof, tu vois, côté boobu. Mais est-ce que mën nga dellu si ci combat choc yi nga bëree bi ngay mbapat?
Waaw, combat soog yi ma bëre bi may mbapat, ma naa si dellu. Li ma mujjee bëre rek, maa ngi ko bëree côté Thiès bi, mu métti woon lool suñu côté. Parce que bi ñu fa demee xamuñu kenn, xam nga.
Bi ñëwee ñu xeeb ñu lool. Xam nga ak suñuy tuutiwaay. Mais bi làmb ji tàmbalee, ñu commencé def fa et falam, ñu xam ne kat booy yi bu ñu leen bàyyee Dakar lañ jógee, dinañ waaw dinañ jël affaire yi yóbbuwaat ko Dakar. Si lañ xeex Siteu mu toog, ñu xeexaat suma beneen gaayan bi ma àndaloon, affaire yooyu noonu. Léegi nag si la gars yi waxtaan ñu ne instant bi kon maa des nañ dëggal suñu bopp, ñoom lu ñu laaj ñu jox leen ko. Jour boobu lu ne defal nañu ko, firil nañ ñu jàmm, xam nga jëm nañu tegal lu ne, mais suñu ngor moo ñu fa bàyyi. Yee te bi ñuy génn dëkk ba ñëpp dañ ne dem leen jëli ji ñëwaat, ndax ñun bu ñuy génn fii gars yi dañuy suivre. Da ngay romb paye ñu neen ndax yéen a ngi bëri, ñu neen waaw, ñu ne dem leen jëli ji ñëwaat. Ñu xam ne am na lu leen bàyyi woon si kàddu te loolu dañ kaa war a topp mu ñëw. Yee ñu taxaw dëggal suñu bopp na ba Yàlla mujjee ma jox loolu noonu ñu indi ko fii incha
Nga dem daal ñëpp jël tournoi bi ñibbi.
Daal ñëpp bëri naa ñaari demi final laa ko bëri jour boobu. Booy Pape Ndoye bi ma mujjee bëreel arène, daje nañ làmb jooju noonu.
Pape Ndoye numéro 2 bu école de Mor Fadam.
Voilà, daje nañ làmb jooju noonu jour boobu, moom xam na li may wax.
D'accord. Fii ci Ngor, ñi nga bokkal écurie wala ñi nga bokkal koñ, parce que déjà xam naa ne jamono yi mbapat moom da nga daan dëkk ci koñ bi, benn mbedd dox sa digganteeg mbër mi, gars yi tëgg seen combat. Mais combat référence, combat choc yi nga bëree ak booy Ngor yi, est-ce que mën nga cee dellu si?
Waaw, bu dee nommé moom combat nommé, bu dee nommé mbëri Ngor yi, man bëree ma sax kenn combat nommé, mais daanaka daje naa ñëpp mbapat. Waaw, daje naa ñëpp mbapat, mais bëree ma sax kon combat nommé, parce que man suñu borom dañoo teel a dimbali daal. Xale Ngor yëpp laay wax sax, suñu borom teel nañoo dimbali daal.
Mais bëggoo tudd daal sa diggante kan ak kan.
Waaw, noonu la demee, xam nga rek, parce que Ngor benn bopp la, xam nga.
Instant bi Ngor ngeen di représenté yéen ñëpp.
Voilà, du Ngor sax la ñuy représenté, mais askanu lébu la ñuy représenté. Parce que xam nga rek ab lébu dara sot ni ko gars yi la waxee. Dañ bëgg lébu yëpp sotal ñu.
Waaw, mais attention, arène bi ay lébu bëri nañ seen biir.
Waaw, arène bi ay lébu bëri nañ si.
Malick Niang ak Moussa Ndoye bëri nañ fi.
Waaw, loolu yoon la, loolu daa jaadu.
Moussa Ndoye ak kii Lac Rose bëri nañ fi.
Loolu daa jaadu, xam nga kañ la jaadu? Bu demee ba jot rek jot na. Mais tey ji maanaam lébu du ëkku moroom léboom. Te loolu boo ko defee rek gore di moo tax nga def loolu noonu, mais lébu du ëkku moroom léboom. Mais bu demee ba jot ñu war a waaw teg fulla, loolu dañuy neex, parce que dañuy neex. Li tax mu ñuy neex mooy maanaam dañuy gis ñaari lébu ñoo ne si biir géew bi. Yee après lébu yi si ginnaaw yëpp dañ naan tey la gars yi di gis luñ mësul gis si àdduna, parce que ñaari lébu dañuy waaw dañ koy maye nice, parce que ñun loolu lañ gëm, loolu mooy Voilà, ñun loolu mooy suñu sarbon, fulla ak fayda, reyante kang kang, amul bàyyi.
Dañ koy joxe ba mat sëkk. Ok, waaw, benn instant ñu continuer tuuti, ah, parce que déjà boo ne moom doo bëreeg lébu, ça veut dire que ne doo bëreeg waa Wakaam, doo bëreeg waa Yoff, doo bëreeg waa Thiaroye Géej, doo bëreeg waa Tëngéej, waa Bargny. Fëgg la yaa ngi wàññi sa adversaire de.
Non Si bañ a bëre. Bëre moo ñu fi tax a jóg. Man ki ma bàyyi si làmb maanaam mooy kii xam ne dara la si man. Yow mën nga dëkk par exemple Yoff, yow doo dara si man, mosuma la demal, mosoo ma ñëwal, yow naka noonu. Mais bu ñu làmb boole dañuy bëre. Moo bu Yoff mos na fi bëree, am na benn mbër waxam bu mos a bëreel benn gala. Yee mais foofu relation amu fa. Yee làmb laa wër de, wëruma leneen de.
Ah, baax na daal. Non, dama bëgg mu leer rek.
Non.
Parce que am na nooy waxee te am na nooy communiquer, da ngay wàññi sa adversaire, da nga leen di wàññi.
Non, Kaay ma wax la Seydina, man ñi gars yi nekk, man néew ma si affaire de tepp tepp boobu noonu, man néew ma si de ay kii sama doomu ndey la wala kii, c'est-à-dire. Yee man làmb moo ma tax a jóg. Ñi gars yi di waaye dañoo bëgg a teral seen yaay yi, xam nga, teral seen i baay yi. Man dama siy teg teral àndandoo, dëkkandoo, yee ak askan bi.
Waaw, mais Feugeula dëkk tout près, ah, Ngor tout près tefes gi, yaa may dégg, saa yoo ñëwee fekk gars yi di contact à gauche à droite, nan ngeen di dundee làmb ji déjà tout jeune déjà? Waxuma la instant bii de, mais bi ngeen di nekk xale yu ndaw déjà, nan ngeen daan dundee làmb ji ak tefes gi tout près nii?
Non, ñun moom bi ñuy nekk xale, ñun daanaka ñun suñu life bi yëpp, même bu dee am nañ métier, même bu dee jàng nañ école, suñu life bi yëpp. Ñun mbëri Ngor yëpp laa lay wax, suñu life bi yëpp làmb la. Billaay walaay taalaay. Moo tax suñu toogee di déglu gars yi naan dañoo tarbiyu, dañoo tarbiyu, xam rek. Yee Kii jëf lépp waxul daal.
Da nga naan non.
Mais ñun suñu life bi yëpp làmb la. Ñun dañ fi juddu fekk fi ay mbër, maanaam ay challenger. Yee doomu mbër mu mag la woon.
Ndeysaan.
Suñu maam, waaw, suñu maam Sóoru Samb. Yee doomam bi challenger dañ ko fekk fii muy bëree. Di toj ay mbapat. Ay Mali ñaar bi ñu fi mbapat si. Balaa làmb jee commencé, ñun ñooy njëkk a dugg. Ñun xale yi doon ay cigili booy. Takk ngemba yi, gars yi ëffal ñu, tegal ñu paquet sukkur.
Ñëw jouer première partie.
Yee tegal ñu paquet sukkur, xam nga ñu yaakaar ne nag ñun ñooy mbër yu mag yi. Di jaay yu xam nga. Bëri lu neex. Après noonu fu làmb am dañuy dem, fu làmb am dañuy dem. Yee Ba amour bi dem dem doon loo xam ne lu ñu ëpp doole la. Ñu ne lii kon am nañ si cër, foo ñu suivre ko.
Kon booy, est-ce que yow mën nga fàttaliku ban année wala ban âge nga commencé takk ngemb di bëriantu noonu? Est-ce que yaa ngi fàttaliku?
Man nag, bu ma fàttale ko, man depuis école am na sama benn bro bu mooy àndal, mooy ki nga fekk fi sànq. Suñu jour bi. Yee, kooku depuis école moom dama sonaloon, moom dama doon toroxal rek. Yee, temps yooyu ñuy doon ay cikil boy. Boobu daanañu takk ngemb sax, mais bu ñu wàcc, bu ñu defee pause récréation rek, dañuy wàcc géej.
Dem bëri ji.
Voilà, ku ne teg sa xaalisu ndékki.
Récréation.
Récréation, ku ne teg sa xaalisu ndékki. Su ma demee ba moom ak final rek, moom football kat la, dafa ay si fausseté quoi. Day téye rek fausseté, xam nga mooy loolu. Mais boobu xam nga temps xale.
Noonu la la daan naxee.
Yee, noonu la ma daan naxee. Temps xale la, ma koy nuyu au passage, di ko wax yàgg fi. Sidi Estaro moom borom Dubaay.
C'est ça.
Yee.
Waaw, mais nga mbapat durant des années, est-ce que mën nga ma expliquer clairement, dafa am ay mbër yoo xam ne on les connaît très bien ci arène bi. Que ce soit tey boo nee Ngor, xel day dem ci avant tout day dem ci ñoom Ndiol Ngor. Nekkoon na fi.
Sama baay la, Ndiol Ngor sama deret la. Man nu ma mel warul jomm kenn. Man sama sortie bi passé, li gars yi di wax naan booy bi dafa dëggal boppam, booy bi yee, warul jomm kenn, ndax man Ndiol Ngor mooy suma baay.
C'est ça.
Moo sama papa ñoo bokk benn deret.
C'est ça.
Yee, boo demaatee Mbaaw, sama maam day bëree, Baye Ousmane.
Baye Ousmane.
Baye Ousmane Gueye. Da daan bëree, ñoom Puy Mbaaw ñoo nga fa ñoom, waaw.
C'est ça.
Papa Jeelaani bi. Maam Ablaye Puy.
Papa Jëlaani Puy.
Voilà, man sama mbaaw yaay, sama yaay mbaaw la jógee. Man damaa bokk mbaaw, bokk Ngor.
C'est ça.
Dereti lébu 100% mooy taw bi.